Sa xar bi ñaata nga ma koy jaayee?
Xar bi mën naa kaa jaay 225 de.
Dangay kaf wala?
Déedéet, kaf ma sax de, kaf kay indiwu ma ci daral gi.
225 000 ci xar bi, sa xar bu ndaw bi.
Xar bi ndawul de, xoolaat ko bu baax.
Xar bi ñaataat la am?
Xar bi de si 2 at lay toll yooyu rek waaw.
Ren naka nga gisee daral bi fii?
Daral gi ah ñu ngi sant Yàlla rek, sant Yàlla suñu borom rek.
Non, xam maa bëgg nga wax ma concrètement, ay ñi ngi sant Yàlla, ñëpp sant Yàlla, lan moo fi am? Ndax xar yomb na yombul wala?
Xar moom mënut a yomb, xar moom mënut a yomb.
Ndax mënul yomb?
Ah da ngay yor sam xar ay at ñëw di ko wanteer.
Mais tamit boo ci bëggee gàll sa ki dépense année bi yëpp tamit, kon ki koy jaay jënd day sonn.
Dépasse année bi kay mënuñ ko see kii. Xanaa moom dafa tolloog.
Ndax yow xar bi wóoroon la ne dépensé woo ci 225 000?
Xar bi waaw déedéet, ndax du ma ko si dépassé, du ma ko jaay 225 000 yooyu waaw.
Ah, moo tax daal nga teg ci bénéfice bu yemamaay noonu rek.
Waaw.
Yow ñaata xar nga fi andi pour jaay?
Fii naa fi ay xar de, wax dëgg Yàlla naa fi ay xar de, ay xar a ngi fi daral gi de, samay xar a ngi ci daral gi de, wax dëgg Yàlla.
Bi ñaata fan a ngi nii yaa ngi jaay xar bi?
Man xar bii de wax dem tey laa ko génne ci ngoon waaw.
Mais jàpp nga ne di nga ñibbi te jarul?
Ah am naa ci yaakaar de, maa ngi dégg prix de.
Client yaa ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax moom, client yaa ngi ñëw.
Mais non, comme en tant que jaaykatu xar, yow noo gisee tabaski ren bi ci wàllu xar yeeg yooyu? Ministre bi ne woon na xar dina yomb, mais est-ce que yéen réellement loolu moo am?
Loolu moom wax ju yàqu la rek, ndax xar moom doo ko yaakaar naa doo ko yar sa kër ba mu kii nga ñëw fi di ko sànni te war ngaa mën a yeewaat waaw.
Léegi fan la prix yi commencé?
Ah xar moom ça dépend ci mi nga tolloo rek, ñii dañuy jënd xaru 40 000, ñii dañuy jënd xaru 30 000, ñii dañuy jënd xaru 50 000, ñii jënd 60 000, ñii jënd xaru 200, kenn ku nekk sa choix rek.
Mais dafa mel ne ni ma doon gisee xar doon bëri année passée yi, ren dafa mel ne xaw naa wàññeeku, parce que fii heure bi daan na fekk mu fees del la xar.
Waaw, xar moo bëriwul rek, xar moo bëriwul waaw. Xar moo ah déedéet, ku yéex da ñàkk.
Kon ku yéex doo am. Est-ce que du waxu jaaykat?
Ah non, du question waxu jaaykat sax, maam doo xool, yow yaa ko waxal sa bopp, yaa ne daral gi li fi daan nekk ci xar nekku fi ren, moo tax xar bi ba laa denc.
Ah, xar bi day mbëkkaate. Ah, xaaral ma daw. Xar bi nu mu tudd?
Xar bi Lat Joor la tudd.
Yàlla na nga ko ci jaayee 225 mais xaaral ma laaj sama mbokk Haalpulaar yi, yaakaar naa ñoo lay gën a xam.
Waaw, mën naa nekk.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Aleykum salam.
Nu mbadda?
Jam tan.
Mbadday tampere?
Mawɗum.
Ah, ñamlam xar? Ñamlam xar?
Kar o weeɓani hikka noon, kar o weeɓani hikka noon, omo seeri de.
Ñamlamaani
Kar omo seeri hikka de.
Subaka mi andi kaalis.
Eyyi subaka. Ah ɗum kam ni hen kam min cuwa waw ñamlude taw.
Léegi ministre bi, yow fan yëpp yaa ngi ko doon dégg di ko sant la, comme yow éleveur nga, da ngay yar ay xar ak yu mel noonu.
Ah man nag yaruma kar de, ñun moom dañuy jaay rek waaw.
Naka nga yaroo, da ngay jaay? Ah, mais ku ah yéen kon ah da ngeen dem jaay jël si yeneen sàmm yi andiwaat.
Karu sàmm rek. Waaw waaw waaw.
Yi ngeen andi fan, ban dëkk la jógee? Ban dëkk ngeen jógee ñëw fi?
Ñun Mbar la ñu jóge, Mbar.
Da ngeen di dox ak xar yi di fanaan ci àll bi di yendu ba ak,
Waaw. Waaw, ba agsi fii.
mais mbaa teguñu leen ci ay frais ci yoon beeg yooyu?
De ndax dañuy jiital rek wala ñu def ci oto, yeneen yi def ci oto, yeneen yi jiital. Waaw.
Yow ñaata tet nga fi andi? Maanaam ñaata xar nga andi?
Man ñun de bari nañ tuuti de, ba ñëw ko nag, ba ñëwuma ko nag, ndax dañu bari. Waaw.
Mais ci prix yi ci ñaata lay toll njëkk yi?
Njëg mi de seer na moom, seer na de.
Xar yu mag lañ.
Waaw.
Ay ñi commencé ñaata?
Am na 20 yu teg, am na fukk ak nangam, am na 6, am na 8.
Ah, juróom benn am.
Moom kay juróom benn, juróom sax am na, juróom sax am na.
Man bu juróom benn boobu nag laa bëgg. Xanaa juróom bi moom mbote bu ndaw lay nekk. Yow ana sa xar yi, nañ dem nga wan ma ko.
Waaw, moo tax de nekkuñu fii nag, dem nañu sàmmi nañu leen.
Fu ñu nekk? Ah, dañuy dem sàmmi.
Dañu leen dàkk fii rek ñu yóbbu leen fale ci kaw.
Xanaa client yi dañoo bareegul moo tax.
Les clients si waguñu ñëw nag, dañu ñëw ndànk-ndànk rek.
Di xool si di o di kii.
Waaw, tool ndànk-ndànk rek.
Jàpp nga ne xar yi ngeen fi andi yëpp dina jar ren?
Dana jar de, ren moom bariwul lool sax ren. Waaw, fii de.
Mais est-ce que jàpp nga ne am na yu yokkuwaat fii ak jour tabaski? Est-ce que yéen xar dinañ yokkuwaat fii ak boobu?
Dana yokkuwaat kay, dana yokkuwaat kay, ndax dana am ñu ñëw suba. Waaw, ak gannaaw suba yëpp bu kawee kii rek ñu dem jëndaa indi. Waaw, indi waaw.
Kon daal xaalis baa ngi dugg bu baax.
Waaw, mu ngi tane de.
Poche yaa ngi xaw a fees.
Waaw, tane na de.
Mais bu feesee du ngeen ko dépensé yéen.
Touba moom neex na jaay, Touba dafa am kiiwal, neex na jaay. Waaw, loo def am kar, loo def am kar.
Doo fay benn taxe. Mais mbaa du ngeen am problème mu sàcc ak yooyu fii?
Loolu de moom kaw ma ko, du ma ci fenn.
Daa woo fi jaay yow. Daa woo fi jaay ana yi jàll.
Man kay toujours fii la ñuy jaay, toujours duñu dem fenn, ñun fii rek.
Kon kay war nga ci xam dara yow tamit.
Wante affaire sàcc moom kaw ma ci dara.
Damaa jóge Mauritanie.
Da ngeen doon dox ci yoon bi.
Déedéet, dañuy ñëw ci oto.
Ah, oto ngeen ñëw. Mais mbaa taxi yi ci yoon bi cherul?
Macha Allah, dara cher.
Fayu kuñ leen dara? Comme ni ko ministre bi waxee woon.
Macha Allah. Waaw, lu ñu ministre wax loolu la ñu dox ci fii.
Yow ñaata tet nga andi?
Ay 120 laa indi fii tey.
Ay 120, yaakaar nga ni dina jar fii ak julli bi?
Incha Allah, ñun cher ñu lu ñu jaay fii ndànk-ndànk, cher ñu jaay.
Mbaa cherul ay ñaata? Fan la commencé? Am na 30 000.
Ça dépend. Déedéet, 30 000 du jënd ginaar saxantuma xar.
Ah, 30 000 bëri na de. Am na pa pël yu ne fee, ñu nekk fee nee nañ mën nañ am yu 30 Mais naar mënul jaay 30 000.
Ma pël mën na jaay 30 000 parce que man xaw ma pël fu ñu jël xaram, mais naar de mën na jaay 30 000.
Mais amu leen benn problème fii nii ni client yaa ngi ñëw?
Amuñu benn dérangement, sant Yàlla, fii Touba dëkk bu baax, amul benn problème.
Léegi yow avant Touba fan nga daan jaayee lu gën a bëri?
Ay Mbirkilaan, Misra yooyu, ay côté yooyu. Mais
Mais ren lan moo tax nga taamu Touba?
daaw ñëw na fii, jaay naa fi, waaw.
Mu neex te ren nga ñëwaat nga dollantiwaat.
Damaa jaay rek ndànk.
Jaayee
Kii 250 laa koy jaay.
te du wàññeeku.
Ah, Yàlla.
Fay naa la 75.
Kii xarum 75 la yow.
Ba ci lan?
Dama lay laaj rek, yow boo ko moomoon yow.
Man loolu laa am, 75 000 laa am.
Waaw, li nga am moom, kenn ku ne moom la nga am, Yàlla dogal na am na ci réew mi njëgam. Kenn ku ne la Yàlla tollool sa mbagg, sa wërsëg.
Mais yow bii bi mën li mënul ñàkk.
Kii mënta jar loolu.
Li mënul ñàkk mooy 225 xanaa kon.
Kii li mënul ñàkk moom Yàllaa ko xam, waaye nag maa ngi waxaale ba keroog may gis lu ma ko jar a jaay rek.
Waa doo àndaat ak moom dem ñibbi te nga ko jaay rek te bàyyi.
Bu ko defee ma xam ne loolu la Yàlla dogal, alal borom du ko sànni sëñ bi soxna.
Xar bi ñaata at la am?
Xar bi war naa am 2 mois de.
Ah, 2 mois.
Déedéet, 2 mois, xar mi 2 mois.
Ñaata at? 2 ans.
200 yi matul, déedéet.
Mais depuis kañ yaa ngi fii ci suba ba léegi wala?
Kii déedéet, man sama kër a ngi nii, léegi laa fa ñëw.
Léegi ah, da ngay xëy boo ñëwee jaay si après
Bu soob Yàlla, bu jaree baax na, bu jar gi da nga ma gënal.
nga dem yeewaat ko.
Ah waaw, di xaar Yàlla.
Mais en tant que éleveur wala borom kër, naka nga gisee tabaski bi fii ak xar yi?
Sant Yàlla, kenn ku ne la nga am la la Yàlla wërsëgaleel, boo xoolee da nga gis lu na tollool, nga dem jël ko te dellu sant Yàlla. Man loolu laa gis de soxna si, waaye boo yoree 50 000 ñëw di waxaale xarum 250 000, yaa tooñ sa bopp.
Ah, xar yi xaw nañoo seer tuuti de. Waaw.
Est-ce que bëri nañ?
Ah, bëri nañ waaye seer nañ de, yu suur yi moom seer nañ moom. Waaw.
Ay ñaata lañu ci laaj jëm kaw?
Fi mu nekk nii kay ay 70, 80, 90, 100. Waaw.
Mooy xar boobu baax daal bu yema may.
Xam ne waaw, xar mu yemamaay boo xam ne suur na. Waaw.
Léegi loolu lan moo ciy pexe? Est-ce que jàppoo ni fii ak julli dinañ gën a andi yeneen?
Am naa yaakaar nag dinañ wàññeeku nag, ndax fi mu nekk nii jaay amagul moom. Am naa yaakaar bu ñu demee ba dernier jour bi moom na gën a wàññeeku bu baax a baax.
Kon clients yi dañuy ñëw xool dem ñibbi.
Clients yi dañuy xool waaye jënduñu. Waaye jënduñu moom.
Dañuy bàyyi ba nga xam ne daal suba la dara dara desatul ci kii bi.
Ndax man maa ngi nii, maa ngi war a jënd waaye jëndaguma dara fi mu nekk nii.
Ku teel a jënd daal dañ lay nax.
Waaw, am naa ci yaakaar de. Waaw.
Pourtant waxoon na autorités yi waxoon nañ ko ni ren moom xar am pagaay day bëri ba pare yomb.
Waaw, waaye nag xëy na xam nga autorité yi moom dañuy wax li lañ bëgg, waaye du fekk ki nga xam ne yar xaram ba mu toll fa mu war a toll moom mooy xool la ko arrange mu koy jënd. Loolu moo tax am na ci ñoo xam ne buñ ko waxee tamit du mën a demee noonu.
Loo ma koy jaayee?
Jaay naa la ko 40.
40 dërëm, 200.
40,000.
Yow sa mbote xar bi nga naan 40 junni.
Waaw, mbotem xar loolu la fi jar, xar ma mag 100,000.
Sëriñ jafe nga dina kenn dina ko jëndee 200 000.
Jënd.
Depuis kañ yaa ngi koy jaayee loolu jaragul?
Te takkusaan ba léegi de maa ngi nii taxaw, waaye am naa ci yaakaar ne bala maa dem mu jar de. Waaw.
Clients yi dafa mel ne léegi dañuy ñëw taxaw xool.
Waaw, dañuy seetaan si rek, waaye yàgg-yàgg daan jënd ndax seen warif la.
Jënd bi force la.
Waaw.
Mais lan moo tax ngeen laxas jaan ci xar yi?
Laxasuñ ci jaan ndax jaan nekku ci, ak bëgg-bëgg lañ ci laxas. Waaw, xont bi bari na, fere yi bari na, moo tax ñu yokk ko. Waaw.
Mais yéen teguñu leen taxe yëpp, teggil nañ leen ko fi ngeen di jaayee du ngeen fi fay.
Waaw, taxi yi kay teggilun nu ko, ne fee ñu nekkoon dàq nañ nu fa léegi, ñanu dàq nga ne le.
Ah, dañ leen faa dàqee sax.
Waaw.
Mais fee du jaayukaay moo tax buntu résidence bi la.
Fii nag.
Fii nag peut-être mën nañ leen autoriser bu tabaski gi jàllee ngeen dem.
Waaw, baax na, nan nu dimbali rek ñu jaay, ndax bu tabaski gi jàllee ñu mën a am lu ñu yore seen kër yi.
Mais kon client yi daal dañuy seetaan si rek delluwaat.
Waaw, fi ñu toll dañuy seetaan, waaye ñaata de amagut. Waaw.
Mais jàpp ngeen daal lu ci bëree bëri dina war a mën a wàññeeku jar.
Maam ëppoon na fi nag, xar yi ëppoon na fi lool, waaye nag wàññi ko nañ bu baax baax, ñu ngi sant Yàlla de. Waaw, bu baax a baax.
Lan ngay souhaité ñi lay seetaan ci tabaski gi, ñi lay seetaan si àdduna bi yëpp?
Ñaanal jàmm rek, kenn ku ne li nga bëgg Yàlla defal la ko, sa feet bi jàll ci jàmm ak salaam.
Naka nga gisee daral bi fii ak xar yi?
Ah, xanaa sant Yàlla bu baax rek nag, xar yi de ñëw nañu. Xam naa daal ku xeebul li nga am moom di nga am xar mi nga tolloo. Waaw, Ni ma ko gisee daal moom.
Par rapport ak année yi jàll fii ni mu doon feeseeg xar, est-ce que?
Waaw, loolu nag moom jaaxal na ma ren moom, parce que ren moom xar yi moom bariwul. Man mii sax wax naa ko léegi sama kër. Bi ma ñëwee ba toll fii daal nee naa man lii jaaxal na ma. Ah, dégg naa nag ñu ne fii Khombole ak yi ci ginnaaw moom xar yi wàcc nañu, mais Touba ren moom bariwul xar moom. Loolu moom jaaxal ma. Xaw ma nag point de vente yee bari xaw ma, mais fii daal ni mu daan feese.
Point de vente yi daan am rek moo am benn yokku wu ci. Est-ce que du xar dafa nar a manqué ren?
Ah, yaakaaruma mu manqué nag, parce que xar moom manqué bi moom xanaa kay xar yu suur moom moo dul yomb moom.
Yu ndaw yi gën a bëri.
Waaw, yi xaru coggali moom abordable nañu, mais xar mu suur moom nga xont ko, ku ne xam na ne xont ni mu géré moom doo wanteer sa xar moom. Man mii di wax yow damaa jaay bu noppi door a ñëw di xoolaat fii sama digganteeg sama borom, waaye man sama gétt lay jaay.
Mais ñoom client kii de jaaykat dañoo ngi ne client yi dañu ñëw di xool rek mais jëndaguñu.
Ah waaye dañuy ñëw di xool, wax nañu dëgg, parce que fi mu ne 2 jours a ci des, waaye fi mu ne nii soo gisee loolu moom mu am moom na la leer ne xaalis amul. Soo gisee kuy ñëw di waxaale, ku sañoon boo jógee sa kër ñëw moom boo dikkee da ngay jënd la nga tollool dem, waaye soo gisee jaboot waxaale dem demaat dikk rek moom na la leer ne xaalis amul. Waaw, xaalis amul te xar yi moom xam naa ne moom ni mu daan baree moom baree wu ne Touba, xaw ma nag feneen, mais Touba gi moom gisuma fi moom li fi daan am moom wax dëgg yàlla.
Yow kuy yàgg se nee nga ma sànq da ngay suivre Al Azhar bu baax a baax.
Dama koy suivre, dama koy suivre parce que yow ñëw nga fii fekk ma fii ci kër soxna, fii ci kër Sëñ Touba. Man maa yore soxna Issa Mbacke bu Poroxaan bi, waañ bi. Man waañu Poroxaan bi maa ko yore, fi laa la xàmmee. Ma doon la jot li sama ziar waaye mënu maa fexe ba dégg la nag wax.
Nag am nga opportunité, ñu ngi lay bàyyi nga ziar ñi ngay bëgg.
Waaw, maa ngi ziare soxna Issa Mbacke di ko ñaanal mu gudd fan lool te ànd ak wér, parce que démb rek ñu ngi demoon Daaru Minam ci kër sëñ Muntaxa di jébbale suñuy xar, di jébbale suñu carte Poroxaan yi. At mu jot saa buñ jógee Poroxaan waxtu wi dañuy dem jébbale ko. Ñu ngi koy ziar moom tam Mbacke sëñ Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ziar ku baax ki sëñ Sidi Maxtaar, kooku moom maa ko bëggal sama bopp, yal na ko fi yàlla bàyyi saxal ko fi. Di ziar jullit yëpp, di ñaan tamit képp ku ñëw di taalibe di borom kër, yal na la yàlla dimbali ba nga am yeew sa xar, parce que ku sañoon da ngay bégal sa njaboot. Waaw, loolu maa ngi yéen tamit maa ngi leen di ziar, di leen ñaanal tamit ngeen yokku ci kàttanu suñu borom.